Di saba bañ yanaa déet. Mu ne gëm yaa nga koy wër di saba bañ yanaa déet. Wax leen ci waa ji balaa siiw sanku nan dem ca buur. Bàyyi laa nga naaw Pikin dañoo jeex, maam jeewoote woon diine.
Pikin dañoo jeex. Yee, Pikin dañoo jeex te maam jaawoote woon diine.
Pikin dañoo jeex, maam yaa woote woon diine. Pikin dañoo jeex, maam yaa woote woon diine.
Xam naa ci say jikko 300 ku lim juum. Ngay kiraama fa buur Yàlla ku lim juum. Limaamu yaatu taaru tabe maandu am diine am ak leere.
Yaatu taaru tabe am di am, yaatu taaru tabe maandu am diine ami leer. Yaatu taaru tabe maandu am diine. Yaatu taaru tabe maandu am diine ami leer.
Sawi dawi da nga koo jaayul ne kon te nga riis. Ay seet ka rek. 100 fatiha, 100 istighfar, 100 salaatul fatiha, 100 laa ilaha illallah. Sawir dawi da nga koo jaayul ne kon te nga riis. Bay lay sakko ku lay siiwal wees nga puukare. Yow yaa jiitu woon gaaya diwaan tànn lislaam.
Bay lay yaa jiitu woon gaaya. Yonent bi moo jiitu woon gaaya diwaan tànn lislaam.
Gaaya diwaan tànn lislaam. Yaa jiitu woon gaaya diwaan tànn lislaam.
Ci lay naayi pey ba nooy seqa taabal ya janoog maam. Dana saf keroog.
Alhamdulillah.
Lay naay pey ya nooy seqa taabal ya janoog maam. Firdawsi kontaan na ngir nun ñi bégal ñaari leer yi. Ngeen yeboo maare am ngeen bar fa deewaane.
Gaañi bu ngeen yeboo maare. Sant leen bu ngeen yeboo maare am ngeen bar fa deewaane.
Su ngeen yeboo maare am ngeen ndam fareer waana.
Man nag. Yaxlu libaas loo wax yow.
كنتم سبقا في الأديان.
Yéen waa kër Baay Laay kuntum nekk ngeen sabqan di njiit fi ladyaani ci yoon ya.
من أراد عبادة.
Man araada képp koo xam ni namm nga ibaadatan jaamu Yàlla.
يقتدون بكم من صلاة.
Yaxta dooni réel na roy biikum ci yéen bu soobee Yàlla.
دينه بصلاة.
Diine Seydina Limaamu ja bi salaati julli ga rafet na.
وصوم وزكاة.
Sawmu koor ga rafet na, sakkaat ja rafet na.
وطهارة وتجهال.
Wa taarati na ngeen laab, wa taj alu te ngeen nekk.
أتى نبي غلاما يساو.
Ba ba ngeen di jag.
أتى المسلمين.
Yooli jullit ña.
سيد لاي.
Waaye déggal Seydina Isa mu gën a Seydi Laay sanga bi.
سيد لاي.
Seydina Isa Rawu Laay ibni Imaamu Laay.
سيد لاي.
Sanga bi.
نزلت.
Wàcca nga.
وبيت.
Matal nga.
ورثت.
Don na nga.
أباك.
Sa baay Limaamu.
وترك الغناديم.
Jàng nga alxuraan it. Dëggal nga bàyyi lay.
آخرا.
Ay way iñaan yi taayiroo gëlëm ngeen.
آخرا تايرو.
Yéen ñi bañ a wuyu lànk weddi taayiroo gëlëm ngeen.
آخرا.
Daf ni bis bu ne nga mel ni gan ñuy teeroo ñi gam tawalu saa si joor ñuy waar. Gisuñu Seydina Limaamu Laay de, waaye yow de bis bu jot nga mel ni gan ñuy teeroo.
Maa la wax noonu.
Ca biir ya tax nga roy ka jóom nga. Mu ne mayam bindeef dajul ña doon maasam nga.
Mayum mi def dajul ña doon maasam nga.
Ña doon maasam wallaahi mayu mi def dajul ña doon maasam ngaaw, mayu mi def dajul ña doon maasam ngaaw.
Tubaarkal ku seet ca bir ya tax nga roy ka juum nga, ma yegg bindeef dajul ña doon maasam nga.
Wallaahi mayu mi def dajul ña doon maasam ngaaw, mayu mi def dajul ña doon maasam ngaaw. Yow ngay sami ma yaama ku seet ca mbir ya tax nga roy ka juum ngaay, mayu mi def dajul ña doon maasam ngaaw. Mayug mi def dajul ña doon maasam ngaaw, mayug mi def dajul ña doon maasam ngaaw.
Tubaarkal ku regg tax nga jóg bu fel lambam ma, doomu jëlul nga naa ko sey di wàcca ma.
Bilaay doomu jëlul nga naan ko sey di wàcca ma, doomu jëlul nga naan ko sey di wàcca ma.